Alors Gaye nu dugg ci dossier ma bàyyi la nga doxal.
Alaaj, démb on a fait une très belle émission, man ak imam Khalifa Ndiaye.
Oui, absolument.
Ñu inauguré suñuy plateau yu bees ak yooyu, ñaanal leen ñu defal leen ñu ñaan. Waaw, di lancer nag un appel, jarul sax lancer appel parce que lu normal la. Képp kuy kilifa ci biir réew mi, képp ku am kàddu, yaakaar ne boo àddoo sénégalais yi dinañ ci jàngee dara. Ubbil nañu leen sunuy bunt biir 313 digital.
Oui.
Que mu nekk man, que mu nekk Silla, que mu nekk keneen ak keneen, Mohamed Ba, Momo Gaye wala sax Bijou, ku leen ci woo daal xamal ne ubbil nañ leen sunuy bunt. Léegi nag ci émission ba démb, imam dafa am lenn lu mu wax. Mu ne ñi gën a fës ci ñi nga xamante ne ñoo contre Sonko dañuy jot ay salaire.
Ah bon?
Dégg nga lool?
Ah. Dañuy jot ay
Ay salaire, du wax noo waxut sax salaire.
Nga leen di fay.
Dafa wax dañuy jot daal ndàmpaay.
Très bien.
Akub ndàmpaay.
Mooy chroniqueur yi.
Chroniqueur yeeg yooyu, ñi gën a fës. Ba wax nag salaire yi. Ba wax nag ndàmpaay yi.
Mi ngi toll si ñaata?
Nee na cinq yi gën a fës ci réew mi, cinq. Ñi gën a fës, 1 million la ñuy am par mois.
Brique.
Brique par mois pour xas Sonko ak saaga Sonko. Cinq yi gën a fës, 1 million la ñuy am par mois.
Brique takk.
Waaw, bu leen neexee nag xool cinq yi gën a fës. Parfois di ngeen yaakaar ne lii nit ñi di def nii Sonko dañoo dof, wala dañuy def seen manipulation bi.
Très bien.
Ngeen naan ñii dañuy manipuler, dañuy nàngam, wala dañuy nàngam, wala dañuy nàngam. Ñii lan moo tax ñuy def seen yëfi dof? Lan moo tax ñëpp xam ne lii lu normal la, mais ñoom ñu nekk seen ndekete am na lu làq ci suuf. Gannaaw bu ñu sukkandiku ci ay kàddu imam, nee na cinq yi gën a fës million la ñuy laal par weer.
Takk.
Mu ne ñeneen ñi 500 000 lañ leen di jox. Ñeneen ñi. Ñi nga xamante ne moom du su fës gi demeewul noonu, mais nànk lañ def nii. 500 000 la ñuy encaisser par weer.
Mooy xaaju brique.
Xaaju birig. Ñeneen ñi moom mooy manquant yi nga xamante ne dañuy mos mos lu nii.
Mooy ñi ñiy dem di ñëw rek.
Nàngam. Waa ñiy dem di ñëw ak yooyu di wër fii parfois ñëw xas ma wala ñuy nàngam fii def yëf, 200 000 la ñuy laal par weer.
Très bien.
Waaw, te lii nag nee na c'est un programme bien établi boo xamante ne chaque vendredi dañuy joxe plan bi ñuy kii. Nguur gi lu mu indi ñu joxe ñoom seen plan de riposte. Ba pare nag duuf gaa yi xaalis ba ne leen wër leen ci plateau yi.
Na joxe mot d'ordre bi.
Ñu wër ci plateau yi, bu ñu paree Wave ya di ñëw, Orange Money ya di ñëw.
Gay mos nga ko junj de, ne woon nga vendredi wala yeneen jours yi daanaka même kàddu na ni wax ci plateau yëpp.
No, waaw, xam nga loolu sama jàngat la woon. Loolu man ba ma ko joxee, man maa toog en tant que sénégalais ma jàngat ko ne waa ñii lan moo tax ñoom ñëpp ñooy bokk angle de tir.
Ay.
Lan moo tax ñi ñu ne dañoo contre Ousmane wala dañuy opposé wu wala dañoo ay chroniqueurs yoo xamante ne ñoom ñëpp, rapport bi ma ko jëlee woon sax, exemple bi ma jëloon mooy rapport bi. Dama ne la bu ñu ne rapport Cour des comptes, xoolal ban page la ñuy jël ñoom ñëpp, page 26. Koo ci gis mu ne la xoolal page 26. Mais démb imam joxe na en exclusivité ne ñii dañ leen di fay. Dañ leen di fay ñu nekk di jël xaalis ba.
Du may la déet de.
Waaw, parce que lii du neen, du ab ndof, du ab feebar, du ak réew, du ab bëri fit.
Du neen moom. Wallaahi.
Waaw, léegi nag état na ci jóg. Yaa ngi may dégg? Bu dee am xaalis rek mën naa tax nga def lu la neex.
Wallaahi maa lay dégg.
Li Waly Diouf Bodian doon wax, une opposition milliardaire.
Milliardaire.
Léegi xaalis boobu lan lañu koy doyee ñoom? Sànq rek ndeysaan maa ngi nuyu Adja Diak ma Diak Asta Awa Ndiaye, moom laa doon waxtaanal, mu may jox ay direction yoo xamante ne dinaan ma nguur gi bu ñu defee lii, bu ñu defee nangam, bu ñu defee lii. Ma ne ko pourtant lii liggéeyu opposition bi la. Ñoom ñoo war a nekk ci def yi yenn genre recommandation yii. Parce que comme une opposition de recommandation la ñuy xaar, mais pas une opposition de déconstruction. Loo xamante ne lu waa ji def nga jéem koo laxala taqal suuf ak mbir. Waaye nag ka tax ñu leen di fay pour saaga mooy bàjjo bi. Bàjjo bi.
Ndeysaan.
Xaalisoo bàjjo. Waaw, bàjjo bi mooy Ousmane Sonko. Nee naa la nag maire ba sama maire la léegi. Waaw, maire u Sénégal exclusivité, ku bëgg dégg maire bi ci mën nga koy déggee léegi. Nee na ma Vito, ñii dañ leen di saaga, ñu leen di fay ñuy saaga, waaye man dañ ma fay pour ma defal dara Ousmane Sonko. Boo demee nag teg ko mooy maire état. Maire bi ngeen di dégg ñu naan maire état, mu jaaxal réew mi.
Wallaay dëgg la.
Maire bi fan la ne? Fan la maire bi dëkk? Kan mooy maire bi? Ndax maire bi existe na réellement? Maire bi def na yëf ne ma boo demee teg ko ca télé ba.
Très bien.
Xam nga lan la def? Déglul.
Naar yaay Xadima ca Ziguinchor, jaloore ji nga def Sénégal du fi mas a jeex, du fi mas a jeex Sonko, du fi mas a jeex. Jaloore ji nga def Sénégal, yaay jàmbaar ju wóor ji Ousmane Sonko. Yaa ñu xeexal Macky Sall ba mu génn réew mi Sonko. Boo bëggoon xaalis ba nga ñàkku fit Sonko, boo doonub ragal doo masa toog. Fu ne Macky jaare la na la fa, lu ne Macky def na la ko Sonko, nga lànk, nga lànk, nga lànk Sonko. Nangu woo buuse meetar kole fi nga kole Sonko, yaay si ma rapide Ousmane Sonko, yaay si ma rapide Sonko. Fi nga taxawoon dara mënu la fee jële. Yow doo daw doo daay, yow danga ñeme borom maam jeja Bignona. Ousmane Sonko sama joola bi ci Bignona, ñun buñ la mudu woon Sénégal nermeelu. Ousmane Sonko ku la gërëmut jaam la, man de gërëm naa laay Sonko, maa la bëgg Ousmane Sonko, man ni ma la bëggee Sonko, man de yaay sama safikaatu Ousmane, maa la bëgg Ousmane Sonko. Yaa yëngal gaa yi, ñoo ngi mel ne fa si course ci Sénégal, fu ne ñoo nga fay daw, fu ne ñoo nga fay taxawaalu. Kon xam nga ne doo seen moroom Ousmane Sonko. Góor gu yombut yaaye mooy Sonko. Góor gu yombut yaaye mooy Ousmane Sonko. Góor gu mel ne Ousmane Sonko yombatul yaayam. Soo koy wër ci Sénégal gi, borom fi di borom xalaat mu may Ousmane Sonko. Yow am nga xalaat, am nga fit te doo dellu gannaaw. Yow mosoo jooy, mosoo wuti ndimbal Ousmane, jàmbaar nga. Ñii wuti ndimbal tooñ ba pare fu ne ñu daw fa ney mbóot. Yow Ousmane Sonko jàmbaar nga ay Sonko. Yow wuti woo làqutu woo, yow da nga làqutu ci kun fa yàkkoon. Yow da nga ànd ak sun borom moo tax mu dimbale la Sonko. Meloo ne mboot yi di naaw, meloo ne kaña yi di daw di wari ku leen dimbale. Way Ousmane Sonko, yal na la Yàlla jàppale nga yor Sénégal. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, yàlla na nga ànd ak Basiiru ngeen yor Sénégal 60 at. 60 at laa ko ñaan. Ousmane ak Diomaye ak El Malick Ndiaye di derese leen Sénégal ba mu mel ne wëteen moom lañ soxla. Sàcc gi jeex fi, rey nit rek jeex fi, fen yi jeex fi ak tooñ bi Ousmane ko mën a dindi. Dindi ko Sonko, yaa ngi ci buntu dindi ko. Nan la dimbale puus la nga dindil nu coono bi Sonko. Sa avocat bi ñuy wax Sayid nee na tëj leen frontière yi. Sénégal danoo sonn, loolu la Sayid wax daal, dégg naa ko. Sayid nee naay Sénégal danoo sonn, tëj leen frontière yi. Avocat ba ca France moo ko doon wax. Ndegam tubaab yi xam Sénégal danoo sonn. Nun ñi dëkk Sénégal ñoo ko gën a xam, nit ñi dañoo lànk. Tappalekat yi ci biir dañoo lànkoo. Poos yi daan diis te diisutut, moo tax ñu mel ne li ci di wër ku leen dimbale. Duñ ko amoo te duñ ko mas a am, duñ fu ñuy jaar ba am ko. Ousmane tëj na bunt yi, Ousmane Sonko tëj nga bunt yi. Tey waay naaru yaay Xadi tëj nga bunt yi, bunt yi tëj nga ko, dagg nga giri yi, raam nga fenêtre yi, yaa yore caabi ji. Sonko, caabi Sénégal jaa ngi ci say loxo, nga jël ko jox ko Basiiru Jomaay ca pale ba. Tey jii ku jooyoon kontaan na, ku la yërëmoon kontaan na. Sonko jàmbaar ja, buñ koy laaj nañu seeti Ousmane góoru Xadi Kebe.
Alaaj wéy ba sax des na, waaye jeexagul. Waaye xam nga nu may def, dama koy def partie deux.
Lii mooy premier single bi. Deuxième single bi suba àjjuma, suba ñëwee ne leen ma continuité. Waaw, continuité album bi. Maire bi nee na album lay génnee parce que waaw, lii nii suba àjjuma gi la ñuy tëjee suite bi. Waaw, léegi maire bi nee na ma comme ñoom dañoo ne di ruube, dina leen won ne moo leen dàq ruube. Moom fayuñu ko, defuñu ko dara. Waaw, te moom mu ngi def, nee na sayit, nee na Ousmane Sonko doom ji yombul ndeyam, Ousmane ay doom ji yombul ndeyam. Nee na rakkiste na, nee na léegi nag mu ne Ousmane dereseel Sénégal, Ousmane dereseel Sénégal de derese leen. Léegi nag kon loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy dossier bi. Ma ciy profité di jaale ki nga xamante ne moo di maître Khoureychi Ba. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana yi firdawsi te yomb seddal suuf ci kawam. Yaay bàyyu xalifa rappeur, xalifa ji jaal nañu la bu baax a baax a baax sa baay boobu, te di ko ñaanal Yàlla xare ko aljana yi firdawsi. Jërëjëf, doxalal Momo Gaye, nuyu naa la.
Merci beaucoup, merci beaucoup Vito, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaalewaat encore une fois